فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad Ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñu ñuy suivre, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi fi mu mën a nekk ci àddina bi, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, moo xam ñu nekk ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay boo xam ne daanaka mën nañ ne sax yaa gàgganti lañ koy tuddee wala jubbanti lañ koy tuddee ci yenn yàq-yàq yi nga xam ne gis nañ ko ci ñenn ci nga xam ne ay mbokku taalibe lañ, wala sax ay nit yoo xam ne wàcc nañ yoon, ñu war leen a war a delloo si waat, tegaat leen ci yoon. Te loolu wax dëgg Yàlla ñun jekk nañ ci, ndax ñun dañoo taxawee ca xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yaxmilu hadha al ilma min kulli xalafin udulahu yanfuuna anhu taxrifal xaalin wa intixaalal mubtilin wa tawilal jahilin. Kon gis nañ ñoo xam ne dañoo ëppal bay def taarif di soppi. Ñu war a ñëw tey pour gàgganti leen. Tey ñu jël si benn point boo xam ne gis nañ benn mbokk bu koy waxtaanee, muy Habib Ndiaye, muy wax ne fa yajibu alal murid asafaru ila man huwa kaamilul asri lil aqzi anhu wa ta'addubi bayna yadihi wa ta'kidu al uhud al muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiya wa in xaalafa al waliday fi zalik. Mu firee ko firi boo xam ne daanaka miinuñ ko sax ñun ka wax dëgg Yàlla ak njàng lay jaay. Kon ñu ñëwoon tey ndox xool ndax lam firi dëppoo nag waxi baay. Dem na sax boo wax ci ay maanaam kaamilul asri, maanaam dañ ko nakiraal, nekkul maarifa, wax daal taawil ci taawil yoo xamante ne kenn xamul daal lu mu ci bëgg a jàngale. Yow nag bëggoon nañ tey nga ñëw leeral ñu ci point boobu. Kon suñ jotaay yu tey bi foofu lañ koy tënk ci fa yajibu alal murid. Bëgg nga defal ñu ay leeral incha Allah. Bismillah ustaz.
Aywa, alhamdulillah. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi albashir wa siraaj almunir sayyidi al awwalin wal axirin al mabuus rahmatan lil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ibrahim, marhaban, maa ngi lay fayaat nuyoo, di la ziara, di la ndokkeelaat bu baax. Di man mbégte jàkkaarloo woon ak yow.
Macha Allah, bismillah.
Saa yu ñu jàkkaarloo ak yow dañuy am mbégte, am kontante, ndax question yi pertinente yi nga xam ne moom ngay teg daa iman, te question yëpp jëm ci wàllu ci cadre xam-xam. Su ko defee kon jàkkaarloo yooyu, jàkkaarloo ak yow, loolu jotaay bu am solo boo xam ne xam-xam rek ka ciy génnee.
Dëgg la.
Rawatina waxi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi nga indi tey, mu nekk wax joo xam ne njàngale bu leer nañ ñi la. Waaye ànd ak ne li muy leer leer yëpp, comme ñi nga xam ne xëy na ñoom fa bàyyi di joxoñ arrangé wu leen.
Dëgg la.
La bàyyi di wax itam bëgguñ koo dégg. Luñ mën ci lëntal ak lëndëmal danañ ko def.
Dëgg la.
Ànd ak ne wax ji wax dëgg Yàlla dox la jox wax ju leer nañ la joxal, laaju taawil, laaju dara.
Wallaahi dëgg la de.
Képp ku luxal arabam set rek, képp ku dégg luxal arab, soo déggee wax ji rek da nga xam li bàyyi bëgg a jàngale fii lan la.
Dëgg la.
Waaye nag comme waa ji taxaw di lëntal wax ji, comme bëggut a dégg loolu, fa bàyyi di joxoñ tam bëggu koo dégg. Moo tax lu mën ci lëndëmal wax ji dana ko def.
Dëgg la.
Waaye fekk lu leer nañ ñi nga ne da nga cay sànni ak lëntal wala ak lëndëmal, ba far dugal sa bopp ba ñëpp xam ne yow ndekete yow fañ foogoon, fañ tegoon sam njàng sax ndeke yeggu fa.
Dëgg la.
Man wax dëgg Yàlla personnellement foogoon naa ne njàngam dépassé na gàgg ak erreur yi nga xam def na ko ci waxi Baay Ñas bii. Wax dëgg Yàlla man dinaa koy suivre léeg-léeg ci internet bi yu mel noonu, mais foogoon naa ne njàngam dépassé na que muy def gàggag yu mel nii. Nga xam ne ay fautes yu terre à terre la yoo xam ne doy na waar.
Dëgg la.
Su ko defee kon waxi Cheikh Ibrahim boobu nga xam ne ma ngi ca Jawaahiru Rasail, ca page foog naa 55.
55, waaw.
Ok, waaw. Bàyyi di ca jàngale jàngale yu am solo ci wax joo xam ne mu ngi ko déparé bi muy leeral xaqi way jur, ni mu toll ci Yàlla, ak Yàlla ni mu bëggee ci jaam bi muy fonk ay waajuram, di rafetal ci ñoom ak ya ca aju yëpp. Bàyyi def ci ay njàngale ba indi ca waxu Cheikh Tidiane ca loola.
Waaye ba mu paree ci loolu nag, mu page boobu commencé beneen faqara, maanaam beneen paragraphe. Ne gannaaw lii yëpp nag, lii yëpp am na solo, waaye gannaaw lii yëpp nag, fa yajibu alal murid. Pour wala ne am ay waajur rafetal ci ñoom rek, loolu doyut.
Dëgg la.
Bu gannaaw buñ la juree, waaye ñoom xaqi jur googu na nga ko sàmm sa diggante ak ñoom. Waaye nag la dox sa diggante ak sa borom nag moo gën a foor. Léegi nag bàyyi joxañ la fan nga mën a amee ji loolu. Bàyyi joxoñ la.
Dëgg la.
Pour nga mën a am Yàlla dëgg-dëgg, fan nga koy jëli ak fan nga ko mën a amee. Moo tax Baye wax ne kon fa yajibu alal murid as safar wa baada hada kulli, noonu la ko commencé.
Waaw.
Wa baada hada kulli fa yajibu alal murid as safar ila man huwa kaamil al asri lil axzi anhu wa taaddu bayna yadayhi wa taakid al uhudi al muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiya wa in xaalifa walidayhi fi zalik. Baye mu ne gannaaw li yëpp, fa yajibu war na alal muridi ci taalibe bi as safaru mu tukki. Baal xel loolu encore, jàppal baat boobu.
Dëgg la.
Tukki.
Tukki, waaw.
Ila man huwa kaamil asri, tukki jëm ci koo xam ne ku mate jamono la. Su demee lu mu fay wut? Lil axzi anhu, pour mu jëlee ca moom. Pour mu jëlee ca moom.
Dëgg la.
Wa taaddubu bayna yadayhi, mu yaroo ca ay loxoom. Wa taaddubu bayna yadayhi.
Dëgg la.
Mu yaroo ca ay loxoom. Gannaaw bi tam su fa demee jël ca moom, yaroo ca moom. Lu des mu ne encore wa taakidul uhudil muhammadiya al ahmadiya al ibrahima, mu feddali ci moom kóllëre muhammadiya ak kóllëre ahmadiya ak kóllëre ibrahimiya. Gis naa foofu tam mu defa benn awal gam, benn lëntal, waaye dinaa ci ñëw incha allah.
Incha allah.
Benn yàq bu doy waar a defaat foofu.
Incha allah.
Waaye la koy gànganti mu ngi ci wax jooju.
Incha allah.
Incha allah wax ji dana leer nañ tey incha allah.
Incha allah.
Su ko defee wax ji, njuumte bi mu njëkk a def ci wax ji, mu ne dafay jaay jàng dégg luxal arab wala jaay dégg naxoog yu mel noonu.
Dëgg la.
Mu ne bàyyi, mu ne ñenn ñi koy firi jublu ca kaamil asri, ñu jublu ca kenn ku mat ci jamono. Mu ne wax ji firiwut loolu, mënta nekk loolu. Su ko doon nekk, mu ne kon bàyyi du wax kaamil asri, mais al kaamilul asri lay wax. Mu nekk wax ju reelu.
Dëgg la.
Mu nekk wax ju reelu.
Dëgg la.
Joo xam ne benn balaa ñu koy njëkk a leeralal sax ci gàgg-gàgg bi mu def, li mu jàpp ne nakira la mais du maarifa, parce que nee na wax ji du nakira. Kaamil asri boobu du nakira, nekkul maarifa mais nakira la. Comme nakira la léegi nag dafay ëmb ñu bëri, mu ni kon ñu bëri la. Mu jublu ci sëriñ seek moo xam yu mel na xëy na moo xam.
Mu ne kaamil asri bi nekkul kenn.
Mu ni nekkul kenn. Parce que wax ji nakira la. Su nekkee nakira léegi nag tufiidu al umum, léegi dafay làmb ñu bëri. Dafay matale daal.
Dëgg la.
Mënta nekk kenn kon. Mu nekk gàgga bu doy war, waaye li ñu koy njëkk a leeral foofu, alkaamilul asri, loolu moo wérut. Mu ni su fekkoon loolu la, waaye ko day wax alkaamilul asri, bàyyi soo xool alkaamilul asri ñu ni ko bàyyi kon foo jàngee?
Dëgg la.
Sa arab yi foo ko jëlee?
Wax dëgg Yàlla.
Parce que kaamil asri suñ ko waxee, xam nga ni mu ko tëggee, siixi bu mu ko tëggee dafay nekk naat ak manut, li ñu tuddee, dégg nga, naat ak manut sax dafay nekk muy sifa ak mawsuuf, muy loo xam ne moom la ñuy melal ak la koy melal. Te bu ñu waxee sifa ak mawsul, sifa mooy loo xam yustaxdam li taxdidi ismin qablahu aw taxsiisihi. Suñu waxee sifa mooy tur boo xam ne melo boo xam ne, tur boo xam ne dafa am buy ñëwaat ci gannaaw pour wax ñu melokaanu tur booba, wala loo xam ne lu mu jagoo la.
Dëgg la.
Loolu ñu tuddee sifa ak mawsuuf. Soo waxee kaamil asri, asru mënta nekk melo ci kaamil, moo tax wax ji du jub. Moo tax maa ngi koy défier, na ma indil benn ci téere sufiyanke yi, wala feneen fu mu ko mën a gis, na ma indil fenn foo xam ne utiliser nañu baatu alkaamilul asri, amut. Loolu mu défier naa ko ci, na ma ko indil fu mu ko gis rek ci téere.
Incha allah.
Na ma ko indil.
Kon ñu ngi ko ciy xaar incha allah.
Dégg nga.
Bismillah.
Alkaamilul asri du ko indi, du ko gis fenn. Li am mooy kaamilul asri, kaamil ba day nekk nakira, ñu idaafa ko ci benn maarifa, looloo koy def maarifa, te dinaa ci ñëw pour leeral loolu.
Incha allah.
Pour leeral loolu. Su ko defee kon alkaamilul asri ba mu wax ko, loolu mënta nekk. Mënta nekk, loolu wérul ci luxal arab. Li mën a nekk mooy kaamilul asri moo mën a nekk. Wala su fekkee kaamil bi da nga ko bugg a def àll, da nga caa bugg a def àll, nga ne alkaamilu fil asri, foog nga dugal fa benn xarfu jar ci diggante bi. Alkaamilu fil asri, ki mat ci jamono ji. Wala kaamilul asri, aji mat jamono ji. Waaye alkaamilul asri rek, loolu du wér ci luxal arab. Loolu moom defee naa ko ci loolu. Bu fekkee da ci génn na ñëw tontu ci loolu incha allah.
Incha allah.
Su ko defee léegi nag ñëw ci li mu wax ne nakira la te nekkul nakira. Mooy li mu wax ne kaamil asri, comme kaamil asri, comme loolu nakira la, moo tax mënta nekk kenn, mbooloo lay nekk. Waaye léegi bu leeree, en tout cas dañ ci dégg ne kon su leeree ne kon kenn lañ ci jublu, kon danañu nangul kaamil asri biñ koy ooteel.
Dëgg la.
Wala dana nangu kon am na kaamil asri boo xam ne bu bàyyi samp la.
Dëgg la.
Comme moom daa dàqoo ne kaamil asri gannaaw amul gannaaw bàyyi, boo xam ne kenn rek lañ ca jublu, amul gannaaw bàyyi. Te moom daf ko dàq grammaticalement, jàppoo ni kat naxu moo nangut loolu. Wala bokk ni mu ñëwee ci ko bàyyi tëggee, dafay wane ne jubluwu ca kenn, mais mbooloo la ci jublu. Xanaa bu leeree ne kon kenn la ci bàyyi jublu, xanaa kon dana nangu, dana wàcc xanaa.
Wax dëgg Yàlla, bu nekkee ku maandu la.
Bu nekkee ku maandu, waaw. Léegi danañ ko wane ko tey léegi kaamil boobu nag kenn lañ ci bàyyi jublu. Te lam dàqoo ne du maarifa, maarifa la. Dégg nga? Su ko defee dafa xamul lu xew, dafa xamul ne maarifa, parce que moom nee na lay wane ne nakira la, amul alif ak laam. Boo amoon alif ak laam mooy wane ne maarifa la, waaye comme amul alif ak laam, kaamil gi amul alif ak laam, day wane ne nakira la. Loolu am njàngam moo soriwul, dafa xamut ne maarifa bu ñu ko waxee du ne alif ak laam rek mooy def baat mu nekk maarifa. Loolu la xamut.
Dëgg la.
Maarifa am na juróom benni mandarga yuy tax baat nekk maarifa. Maarifa, baat yi ñuy tuddee maarifa juróom benni xaaj la. Moom mu xam ci benn rek. Xam nga kon kii njàngam soriwut.
Dëgg la de. Dëgg la.
Dégg nga, lii tax baat nekk maarifa, wala baat yi nekk maarifa juróom benni xaaj la. Benn ca la bokk, mooy bi mu tudd, mooy alif ak laam. Mooy bi ñëpp gën a xam. Waaye su fekkee amul alif ak laam itam kazalika daa nekk maarifa. Te loolu soo demee ci Ibnu Malik ma ngay jàngale ci benn bayit rek: wa xayruhu maarifatun ka hum wa zi wa hindun wa ibni wal gulaamu walladi. Dégg nga, loolu Ibnu Malik mu ngi ko indi ba muy tënk maarifa ci yiñ koy xame. Ba mu leeralee nakira ba pare, def ne lu weesu nakira, lu weesu nakira, loolu maarifa lañ koy tuddee. Mu ne mu joxe ci misaal, mu ne ka hum. Dégg nga, ka hum wa zi, maanaam hum mu jublu ca damir, lépp luy damir rek, muy ana, anta, anti, antuma, ba mu jeex. Lépp luy damir loolu maarifa la. Dégg nga, wa zi encore mu jublu ci ismu ishara, mooy hada, hadi, haula, ba mu jeex. Loolu yëpp maarifa dafay dugg ci maarifa. Dégg nga, moo waxaat wa hindin, hind mu jublu ci ismu alam, lépp loo xam turu alam la, day nekk maarifa. Maarifa nag bu ñu ko waxee, pour ñu comprendre, mooy nom défini. Dégg nga, mooy tur boo xam tur bu ñu définir la. Dégg nga, xam nga su ma nee cheikhun, ab sëriñ, mooy nakira la. Dama wax ab sëriñ rek, dama wax sànni, kenn xamul ban sëriñ laa wax. Kon mun naa nekk ku nekk. Waaye su ma nee, voilà, su ma nee acheikhu nag, dafa am article défini bu mu àndal. Dégg nga, mooy àll ba ca dugg.
Dëgg la.
Comme nga ne le cheikh ak cheikh rek, ak wala un cheikh ak le cheikh. Su ma nee a cheikh mooy le cheikh. Kon dafa am ku ma junj ni moom mooy cheikh bi. Loolu la ñu tuddee maarifa nag. Loolu la ñu tuddee maarifa.
Dëgg la.
Su ko defee léegi ne maarifa boobu nag, bu ànd ak al itam mën na ko nekk. Ismu ishaara yi ma wax sànq ci yi ma jot a judd ci la, yi ma jot a junj léegi ci la bokk. Ak tur boo xam ne turu alam la, ind bii nga xam ne Ibnu Malik moom la indi ci wéyam wi, dafay junj tur boo xam ne alam la. Mooy lan? Mooy turu alam, tur bu ñu xam. Su ma nee Cheikh Ibrahim, turu alam la. Su ma nee Saxiir, su ma nee Asbay, su ma nee Mbay, yooyu ay turu alam la. Loolu tam day nekk maarifa. Xanaa lii leer na?
Leer na nañ.
Parce que maarifa mooy tur bu ñu xam. Su ma nee Mbay, est-ce que xamuñ ko? Su ma nee Saxiir, xamuñ kañ lay waxal? Su ma nee Cheikh, xamuñ kañ lay waxal? Kon loolu leer na. Kon moo tax mu ne kon alam tam ca la bokk. Dégg nga, wal xulaamu mu jublu ca tur bu am àll. Foofu lay indee tur bu am àll. Tur boo xam ne dafa ànd ak àll. Boobu tur ka encore itam dafay nekk maarifa. Dégg nga, wallazi mooy ism mawsul. Dégg nga, allazi ak man ak ma, lati yu mel noonu day dugg yëpp tam.
Yëpp day dugg ci maarifa.
Day yëpp day dugg ci yëpp ay maarifa, day dugg ci maarifa. Dégg nga, ak wa ibni mu jublu ca man ak loo xam ne dañ ko idaafa ci yëpp nag. Tudd naa juróom yoo xam ne ay maarifa la. Ak boo ko boolee ak beneen baat boo xam ne même bu dee nakire la, nga boole ko benn ci yi, moom da koy mujj def mu nekk maarifa.
Da koy mujjee def maarifa.
Da koy mujjee def maarifa. Loolu nag moo feeñ ci waxi Baay Ñas bii.
Dëgg la.
Xam nga asru dafa am àll. Kon dugg na ci mandarga yi tax mu nekk maarifa. Moom asru parce que am na àll.
Dëgg la.
Kaamil nakire la, waaye boole gi ñu ko boole ak asru boo ko def mu nekk maarifa.
Allahu akbar. Saxiix, dëgg la.
Loolu la comprendre.
Allahu akbar.
Dégg nga, asru maarifa la, mais boole gi ñu ko asru maarifa la, kaamil nakira la, mais boo jëlee nakira boole ko maarifa daf koy def Daf koy def maarifa.
maarifa. Allahu akbar.
Dégg nga, moo tax kon wax jooju maarifa la, loolu la xamut.
Dëgg la.
Loolu la xamut. Kon wax jooju maarifa la. Te loolu misaal yi dafa bëri loolu ci Alxuraan.
Dëgg la.
Misaal yi, qul a'uuzu bi rabbi
falaq wala naas.
Rabbi naas, malik ilaahi Rabbu naas, rabbu boobu nekkul nakira.
rabbi naas, naas. Dëgg la.
Lu tax, est-ce que newul kenn?
Kenn la.
Lu ko def mu nekk kenn, jubluñ ci ñëpp. Mooy naasu bañ ko idaafa daa am àll. Rabbu naasi, maliki naasi, malik boobu tam kenn la, nakira la, mais dañ ko idaafa ci tur boo xam daa am àll, moo ko def maarifa.
Dëgg la.
Donc ilaahi naasi, ilaahi itam noonu, tur bañ ko boole dafa am Maarifa.
maarifa.
Kazalika mu tax encore mu nekk maarifa. Dégg nga, soo jëlee encore tur yu bëri, soo ko jëlee, soo jëlee rabbu daari, borom kër gi, soo ko waxee.
Dëgg la.
Dégg nga, ñëpp dañuy xam kan ngay waxal.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga su ma nee rabbu daar rek, est-ce que Yàlla lay waxal?
Déedéet.
Léegi nag tuuxu na tuur ba léegi, tuuxu na ci keneen.
Dëgg la.
Ndax dama ko idaafa ci kër gi.
Dëgg la.
Te kër gi daa am borom, kon ñëpp dañuy xam ne borom kër gi lay waxal.
Dëgg la.
Loolu moo koy def mu nekk maarifa.
Dëgg la.
Dégg nga, rabbu samawati wal ard bariwul ci Alxuraan.
Bëri na torop.
Ah.
Bëri na.
Te moo ne rabbu bi foo ko fekk, rabbu nangam foo ko fekk day nekk nakira, lañ koy boole nekk maarifa.
Dëgg la.
Loolu moo tax rabbu ba day nekk mujj nekk maarifa.
Maarifa.
Madina Baay, xam nga boo nee Madina rek mooy dëkk, li muy firi mooy dëkk.
Dëgg la.
Boo nee Madina rek mooy dëkk.
Dëgg la.
Waaye boo ci idaafee Baay nag, ah, ñëpp xam fan ngay wax, muy Madina Baay.
Mujjee nekk maarifa.
Dégg nga, suñu pays ba.
Dëgg la.
Ñëpp xam fan ngay waxal.
Dëgg la, Dëgg la.
Du dëgg? Soo nee Madinatu Salaam, soo nee Madina Gunaas, soo nee Madina nangam, dégg nga, boo nee Madina rek nakira la, waaye loo ci idaafa rek day mujj def Madina ba mu nekk maarifa.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, kon moo tax kaamilul asri maarifa la, nekkul nakira, nekkul nakira.
Allahu akbar.
Loolu kon xam nga ci nga xam ne kon loolu ñàkk a jàng dafay sonal doomu aadama, parce que moo tax nit ki su fekkee sa njàng demut noonu, maîtrise yu mel ne ci luxal arab, waroo di jóg am habitude di inkaar ku wax nga inkaar ko, te yoo xam amu niveau pour mën a inkaar yenn wax yi yu mel noonu.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu tam Loolu tam daf lay mujj jural gàcce ba ñenn ñi sax fañ foogoon sam njàng ne yegg na fa, dañuy dem ba finalement ñu xam yow kan ndekete yow sam njàng soriwut.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, parce que lii élèves yi nekk ci au primaire dañ leen di jàngal loolu.
Dëgg la.
Man lii suma élève su ko waxoon, su ko waxoon bootuma sanctionné ko de.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Sama élève boo waxoon bootuma sanctionné ko de.
Dëgg la, dëgg la.
Kon lii wax dëgg lu terre à terre la su ko defee.
Dëgg la. Mën nañ ne yenn inkaar yi sax daanaka xawi sa sutura la rek.
Xawi sa sutura daanaka mooy jur yu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee ci biir wax ji encore daf ca firi encore ne kooku kañ ca jublu ab sëriñ rek la. Ab sëriñ rek la, comme da ko def jàmm mu nekk lu bëri mbooloo, comme ne nakri la mbooloo la, mu ne ci ab sëriñ rek la. Moo tax mu firee ko noonu. Waaye loolu yaakaar naa liñ ci joxe ci ay leeral war na ne kon mbir mi kenn la, mais du ñu bëri. Du ñu bëri, loolu foog na leer na.
Leer na nañ.
Léegi nag kon war naa cëppeelu nag.
Dëgg la.
War naa cëppeelu léegi de, comme moom daa jàppoon ne ñu bëri la, te moom leer na ne kenn la.
Wax dëgg Yàlla. Dëgg la.
Leer na ko léegi ne kenn la. Xanaa kon war naa nangu ne kon gannaaw Baay am na kaamil asri bu fa nekk.
Keneen ko Am na keneen ku taxaw.
Bu fa nekk.
Dëgg la.
Du dëgg tey. Su ko defee léegi ma ñëwaat ci beneen ba mu firi ni lil axdi an wa taaddu bayna yaday wa taakid al uhudi al muhammadiya al ahmadiya al ibrahimiya. Foofu mu ne kóllëre yooyu muy feddali, comme buggut a nangu, ndax ki bàyyi di joxoñ, xam wax ji dafa leer, dafa am ku bàyyi di joxoñ ni buñ eggee ci moom nañ feddali ci moom ñetti kóllëre.
Dëgg la.
Kóllëre muhammadiya, ahmadiya, ibrahimiya. Xam nga kon mootul nekk yonantu.
Dëgg la.
Mootul nekk Cheikhu Tidiane.
Dëgg la.
Mootul nekk Baay Ñas.
Dëgg la.
Kon keneen lay doon. Kon kaamil asri moom du yonantu.
Keneen lay doon. Dëgg la.
Wax jee ko firi.
Dëgg la.
Kaamil asri boobu du Cheikhu Tidiane.
Dëgg la.
Wax jee ko firi.
Dëgg la.
Kaamil asri boobu nekkut Baay.
Dëgg la.
Wax jee ko firi.
Dëgg la.
Ndax boo eggee ca waajooju, ñetti yii, ñetti kóllëre ngay feddali ca waajooja, ci kaamil booba.
Dëgg la.
Moo tax comme lii daa leer. Léegi nag mu ne kon léegi ma defal beneen lëndal, beneen lëntal. Mu ne naa lëntal leneen, mooy lan? Feddali gi ñu war a feddali, kóllëre ñu war a kóllëre li ñuy war a feddali, mu def ko benn. Mu ne uhuudil muhammadiya égal charia rek la.
Dëgg la.
Dégg nga, parce que te loolu mooy ahmadiya, mooy ibrahimiya. Mosoon naa dégg itam beneen waaye bu ko firee noonu. Dégg nga, beneen tarixa bi yëpp égal, mu ne tarixa bi rek la ñuy wax foofu. Tarixa bi mooy tarixa muhammadiya, mooy tarixa ahmadiya, mooy tarixa ibrahimiya. Ñu koy firee noonu. Waaye la koy daaneel, la koy juumloo, li ko wax ni ko firi bëgg a firee du noonu. Ci wax ji la nekk. Moo fi bàyyi wax ne, dégg nga, wa taakidul uhud, uhud jamu ahdu la. Loolu lañ bàyyiwul xel. Su fekkoon benn la, benn kuréel rek la, dafay wax li taakidil ahdil muhammadiyil ahmadiyil ibrahimiyi. Noonu lay demee.
Dëgg la.
Li taakidil ahdil muhammadiyil ahmadiyil ibrahimiyi, noonu lay tëddee. Mu nekk benn kóllëre boo xam ne kóllëre muhammadiya la, mooy kóllëre ahmadi aussi, mooy kóllëre ibrahimi yi. Le fait que mu def ko jamu, mu def ko jamu, mu def ko uhud ay kóllëre, moo lay xamal ne kon du benn.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Nga déggee ci kon ahdu muhammadiya la, ahdu muhammadi la, ak ahdul ahmadi, ak ahdul ibrahim, wala bàyyi boole tuddee ko lu uhud.
Al uhud.
Na feddali ci kóllëre yi may tudd. Yan bu njëkk mooy muhammad yi, ahmad yi, ibrahim yi. Li moo lu leer la.
Sax lu wér la.
Dégg nga? Li lu leer la.
Lii moom lu leer la.
Moo tax loolu lu wax jooju moo ko leeral. Wax jooju moo ko bu fekkoon
Kon moom dafa desee firi uhud bi.
Loolu sew sew lañ bàyyiwul xel. Parce que bu lañ ca bëgg a jàngale ñëw, bu fekkoon loolu la ca bàyyi jublu, ah, du lay wax.
Wax dëgg Yàlla, te Baye dégg naa
Taakidul ahdil muhammadil ahmad Ibrahima, loolu la bàyyi di wax.
Dëgg la.
Mu nekk benn kóllëre kese. Buñ tuddee Muhammad ya, tuddee ko Ahmad yi, tuddee ko Ibrahima yi, benn kóllëre moo tudd noonu. Waaye ay uhud la bàyyi wax, ay kóllëre, kon du benn.
Du benn.
Dégg nga? Mu ñëw tas ko nag. Mu ñëw tas ko ni kóllëre yooyu may wax Muhammad yi la ak Ahmadiya ak Ibrahimiya. Lii moo ko leeral. Kon lii foog naa Doy na sëkk pour wane ne moom li muy, waaw, li mu doon Voilà, li mu doon jéem a gàgganti ak di ko la jéem a lëntal, maîtriser wu ko.
Saraxatan lu leer la. Lii kay lu leer la, wax dëgg Yàlla.
Su ko defee lii moom njàngale bi la, te liñ ko firee, liñ ko gàgganti Mbir la yoo xam mënu ci dara.
Mu ngi si biir wax ji.
Te lii jàngkat boo dem ba boo defee jàngkat boo xam jàngkat bu maandu la, du jiw jàngkat bu bokk ci pay bi, boo ko firi la wax ji nii la koy firéle.
Dëgg la.
Ci ku dégg lu wala arab. Kon su ko defee kon wax ji noonu la tëddee.
Kon mën nañ ne sax la nga ko corrigé mu ngi ci biir wax ji.
Mu ngi ci biir wax ji.
La nga koy gàgganti yëpp mu ngi ci biir wax ji.
Jëlu wax ji mu ngi ci biir wax ji.
Mu ngi ci biir wax ji.
Indi woon yeneen wax pour jéem ko lay, mais lañ koy layee mu ngi ci biir wax ji.
Mu ngi ci biir wax ji.
Mu ngi ci biir wax ji, waaw.
Kon bu fekkee ne maandu te am na daal, mën nañ ne la bàyyi wax moom leer na nañ.
Ci lu wér, kenn mënu ko lëntal.
Junj na keneen ca gannaaw.
Kenn mënu ko lëntal.
Loolu moom Loolu moom saxiix lu wér la.
Kenn mënu ko lëntal.
Tey maanaam bu fekkee ne ci maandu la ñuy attee, ci maandu, ku ne xam na ne bàyyi junj na dara ci ginnaaw.
Ci lu wér, ci lu wér, la chèque.
La chèque, amul sikk ne bàyyi junj na dara ci ginnaaw.
Ci lu wér, la chèque, wallahi.
Maanaam wax ji tamit dafa bokk ci preuve yi bàyyi di wane ne junj na dara ci ginnaaw.
Ci lu wér.
Moo tax mu bëgg a yàq wax ji.
Ci lu wér, wallahi, wallahi, dëgg la.
Maanaam parce que dafa bëri ci ñoo xam ne maanaam fa mbir ma nekk arrangé wu leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Fa mbir ma nekk neexu leen.
Dëgg la.
Kon mooy waral nag yenn mbir yu bëri dañ koy jéem a lëntal, jéem ko yàq.
Dëgg la.
Su ko defee nag pour wan nit ñi ne dafa am ñu ki jël bu ci tabax leneen te fekk bàyyi jublu ci loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Te alaa kulli haal la bàyyi wax rek lañ firi.
Ci lu wér, ci lu wér.
Kon loolu sant Yàlla la, ñu ngi kontaan ci leeral bu nga ko leeral.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Su ko defee ci gàttal, kon wax ji noonu la tëddee. Kon yaakaar naa li mu waxoon ne nakira la du nakira, leer na ci ñëpp ne du nakira.
Dëgg la.
Mboolem jànkat yëpp itam xam nañ ne moom moo juum.
Dëgg la.
Maarifa la.
Dëgg la.
Te comme bu dee maarif moom nangu na ne kon kenn lay doon.
Dëgg la.
Moom kon ci waxam, ci dégg-déggam nangu na ne bu dee maarif moom kenn lay doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye daa foogoo ne nakira la.
Dëgg la.
Léegi kon sëñ Habib, na leer sa bopp tey ne mbir mi du nakira mais maarifa la.
Maarifa la.
Benn. Ñaareel bi, li nga jàppee benn kóllëre rek bu tudd Ahmadiya, tudd Ibrahimiya, tudd Muhammadiya, nekkul loolu, ay kóllëre la te bàyyi moo ko wax, wuxuut la wax mais waxul ahdu.
Dëgg la.
Nga bàyyi xel loolu encore.
Dëgg la.
Du dëgg. Su ko defee yooyu kon foog naa mooy yiñ ci doon leeral.
Macha Allah, am na solo. Kon su ko defee dañ koy wax rek, bu fekkee ne kay moom ku maandu la, ubbil nañ ko porte mu génn wax ne dafa juum.
Incha Allah.
Bu fekkee ne maanaam ba tey am na leneen lu mu ciy leer rek, ñu koy xaar rek.
Muy indi ko, ñu ngi koy xaar.
Ubbil nañ ko suñu
Incha Allah, bu amee benn porte bu mën a jaar, wala fenêtre bu mën a jaar, na génnaat rek, incha Allah, ñu ngi koy xaar.
Yatafaddal baabu.
Ñu ngi koy xaar, incha Allah.
Incha Allah. Kon ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di wax ne lii lañ bëggoon a leeral muy fa yajibu alal murid, comme ni ko oustaz Barham Diaw leeralee. Wax dëgg Yàlla, leeral yi am na solo. Te it lépp génnut wax ji.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne sax dañoo jëlee yeneen wax, ñu ne waaw, waaye lépp génnul wax ji, lépp dafa tënku si biir wax ji.
Wallahi, wallahi.
Si biir wax ji nga ko gàggantee. Kon loolu ala kulli haal ku ne xam ne leer na nañ.
Alhamdulillah.
Képp koo bëgg dëgg, xam nga ne lii leer na. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax si leeral yi am na solo.
Alhamdulillah, macha Allah.
Ñu ngi ñaan ñëpp ñu continuer di suivre yenn leeral yi nga xam ne ñu ngi koy amal si jotaay yi. Kon dañ leen di bàyyi mu tàggatoo, su ko defee ñu tëj jotaay bi, incha Allah. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen wax yoo xam ne bëgg nañ ñu leeral ko. Mooy yenn wax yi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy jël di ci lëntal, di ci ut maanaam visibilité. Parce que boo xoolee yenn wax yu bëri yoo xam ne daanaka dañ koy layee, ñu bëri dañ koy jël di ci ut visibilité rek pour bu ne dañ koy yàq.
Dëgg la.
Yooyu yëpp jar na sóoraale.
Dëgg la.
Tey lu si mel ni tey gis nañ sax si biir waxtaan muy dàq ne la bàyyi wax ne ha anta wa rabbuka ci diggante Junayd.
Waaw, waaw, waaw.
Mu ne loolu dafay dëggale nit ki du Yàlla. Te ala kulli haal ku ne xam ne ne pas-pas boobu mënu koo défendre.
Mënu ko défendre.
Bu fekkee ne mën na koo défendre, na génn rek.
Na génn, waaw.
Mu defal ñu farq ci diggante rabb ak kii bi, jaam bi.
Loolu moom fii la ko déggee.
Waaw, loolu moom ala kulli haal combat boobu ku ne xam ne ne sëru ëbët ñoo ko yàgg xeex.
Fii la ko déggee, dëgg.
Parce que pays bi li fi amoon rek mooy Yàlla rek fi ne.
Dëgg la.
Amul kenn bu am na ñoo xam ne boo waxee ne sax mbindeef baa ngi fi, Yàlla ngi fi, ñun la amoo fatu.
Dëgg la.
Kon loolu fii la ko déggee.
Dëgg la.
Ala kulli haal kon loolu mënu ko défendre. Bu fekkee mën na ko défendre, bismillah, ñu ngi koy ubbi suñu bunt yëpp.
Jëfi opportuniste lay def.
Dëgg la.
Fekk combat boo xam ne bu ay nit di mëne la, mu dem ba mu leer la ñëw lii li ñuy xeex looluy dëgg, parce que argument yi ci am yëpp wane nañ ko.
Dëgg la.
Nga bëgg a profité dugg ci combat boobu pour wane yow tam yaa ngi xeex loolu.
Dëgg la.
Loolu caaxaan la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu caaxaan la, parce que kenn musu laa dégg ngay wax loolu.
Wallaahi.
Kenn musu laa dégg ngay wax loolu.
Dëgg la de.
Dégg nga, soo demee ba tey na nga ciy wax.
Dëgg la.
Dafa am kuréel gu taxaw di wax ci loolu.
Dëgg la.
Nga bëgg caa profité pour wane yow yaa ngi xeex loolu. Te yow mënoo ko séparer, comme ni nga ko waxee.
Wallaahi.
Bu ñu la bëggoon séparer la Yàlla ak jàmm bi, mënoo ko.
Mënoo ko, wallaahi.
Bootu sax la nga jàpp ne fàttali sax, buutu sax nga mujj koo ñàkk.
Wallaahi.
Dellu nekk ba xam.
Dëgg la de.
Te loolu tam doxul daal.
Dëgg la de. Kon daal li Cheikh Ousmane di wax rek, ñun moom bañuñ ko ñu inkaar ñun. Bañuñ ko inkaar suñu pas-pas, bañuñ ko inkaar Seexul Xayri.
Waaye mboolem looy inkaar daal, na nga ko teg ci xam-xam, ndax ñu nit ba ñuy bu ñuy tontu ci xam-xam la ñuy tontu.
Dëgg la.
Kon ubbil nañ leen buntu yëpp. Kon fii la ñuy yemale jotaay bi, incha Allah, ba si yeneen jotaay, incha Allah, ñu continuer waat di leeral ñu lënt yi ak yenn wax yi, yenn aay yi, yenn xadis yi, ba ci waxu Cheikh Tidiane, waxu Cheikh Ibrahima yi. Lépp lu si lënt rek, incha Allah, dinañ ci leeral suñ kéemtalaay kàttan. Foofu la ñuy yëkkatee jotaay ba beneen yoon, incha Allah. In uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah.
Ahsant.
Barakallahu fikum.